Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñu ngi leen di siyaare waat bu baax te di leen ñaanal jàmm bu baax. Yéen ñi topp seen bi di Lasrar TV, ñu ngi leen di siyaare waat bu baax a baax te di leen dalal jàmm. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci njëriñ bu am solo, muy njëriñal sootu Yusuf. Lenn ci njëriñ yi rek bari na ay njëriñ lool yu am solo lool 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 sax. Njëriñ am solo, ay secret yu baree bare nga ci. Tey nag dañ ci indi boo xamante ni képp bépp jigéen boo xam ne dafa toll ab diggante, ñu bindal ko sooratu Yusuf, saaru Yusuf ba mu jeex. Buñ ko bindee saaru Yusuf ba mu jeex, ki ngay bind nag da ngay bind mu nekk mbind mu leer, mu bañ a am benn taq-taq wala mu bañ a am benn araf wala benn baat bu ci gëmmoo. Bind ko mbind mu leer. Incha allahu taala, buñ ko bindee ba takkal ko jigéen ju toll ab diggante, jigéen jooju bu muccee, incha allahu taala, doom ji góor lay doon. Kon loolu dañuy yitteel ñi nga xamante ni Yàlla dañ na natoo ñuy am ay doomi jigéen kese. Bu muccee, doom ji góor lay doon, te doom ji it ku taaru lay doon, incha allah, doom ju rafet lay doon, te it aji texe lay doon. Yàlla dana ko musal si nax-nax àdduna ak alaxira. Yàlla dana ko musal ci muy bàkkaaru, du tux, du sàcc, du njaaloo, du trian, du doon ab fenkat. Yàlla dana ko aar, Yàlla dana ko musal, Yàlla dana ko sàmm, kenn du mën ci moom dara, incha allahu taala. Tey loolu la leen indiloon lenn ci njëriñal sourate Yuusuf. Di ñaan ngeen di abonné ci chaîne bi, tey partage vidéo yi. Am na benn jaaro bayre ak musluwaay bu fi nekk, incha allahu taala. Képp koo soxla rek nga woote ci numéro yooyu noonu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.